Sall ma nga jëm Touba. Journal L'Observateur xëy ko fa jiitu ba yeggee ña la ko fa doon xaar. Bil yéenekaay bi dafa amoon ñu taxaw ca dëkk ba, takku ba dëgër, waaj ba jekkal, ne bu Macky Sall tegee tànkam ca Touba, danañu ko fa woon biddiw ba. Journal bi nañu ci ñi waxoon loole bokk na ci Serigne Moustapha Diouf Lambaye ak Serigne Mamoun Mbacké ibn Serigne Modou Rox. Ñoo amoon ñu ñu àndal nas seeni pexe, teg seeni plan, ne dañuy saboter visite bu président de la République bi tey jii ci alxames yi ca Touba. Ba wax joojee di dox ba ne toq ci nopp xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ci la wooloo ñi nas pexe mi, sant leen wax joojeeg jëf joojee ñu tegaat ko fa ñu ko jële woon. Yéenekaay bi nañu loolee moo soowee nganu Macky Sall gi ca Touba. Ngan gàkk sant leen wax joojeeg jëf joojee ñu tegaat ko fa ñu ko jële woon. Yéenekaay bi nañu loolee moo soowee nganu Macky Sall gi ca Touba. Ngan gàkk na mu nar a tëddee, teeru baak nañu ko fas yéene doxalee lépp, L'Observateur leeralal nañu. Tey jii ci alxames yi ca la président Macky Sall war a yegg ca Touba. Fa lay fanaan, fa lay jëlee tisbaar suba ci àjjuma ji. Soxna Maam Xari Mbàkke Murtada mi jiite marché central au poisson bu Touba moo daanu ca ngan ga jël bu rëy ca quartier général am ba ca Touba Xayra. Fa la dajale aw nitam, mu di mbooloom, yëkkati 15 million jox leen ngir ñu waajal teeru président Macky Sall, teg ci 3000 17 ay banderole, 50 jakarta, 100 taxi, 30 fas, lépp rek ngir ñu teeru ji président Macky Sall. Vox Populi nañu Serigne Moussa Nawel ma àndoon ak Idrissa Seck bàyyi na ko dem ànd jeeg Macky Sall, ndax nee na ku ne xam na ne Ousmane Tanor Dieng waayam la. Ousmane Tanor Dieng ku ko jàpp rek, moom Serigne Moussa Nawel dalay jàpp, te gis na ne Macky Sall jàppante na ak Ousmane Tanor Dieng, kon moom Serigne bi dafay jàppante ak Macky Sall. Moom mi ñuy jàpp di Macky Sall, journal Source A xamal nañu ne tuuti ko noonu mu jàppante ak ambassadeur u Qatar bi ci réew mi. Da koo convoqué woon ci audience ngir yeggee ko li nga xam ne réewum Qatar mi ngi koy def te neexu ko moom président Macky Sall. Bokk na ci Karim Wade mi nga xam ne ma nga ca Doha te statut refusé kenn respecté wu ko. Opposant yi Macky Sall yi daje ci réewum Qatar dina seeni pexe. Ousmane Sonko ma fay dem ak ñëw, boole ceekit ñoo ngi dégg ma ne am na ñu nekk Qatar ñooy financé ñenn ñi. Source a nañu Macky Sall dem na bay xamal ambassadeur bi sax ne bu ngeen xoolaatul seen taxawaay, dàqu ñu yamale fi ànd bi. Macky Sall mu toog àndandoog naar yu fekk bax Arabie Saoudite. Photo boobee moo ne dang ci xët mu njëkku Soleil national. Ma nga xewe woon ci ndaje mi investisseurs yi fekk baax réewum Arabie Saoudite doon amal. Soleil national nañu ca ndaje ma fa la ñu yégée ne ñaareelu phase bu plan Sénégal émergent dinañu ko lancé ci weeru décembre ca Paris la France. Direct Info nañu président Macky Sall takkal nañu ko raaya bu rëy ca France ci wàllu mbay mi. Académie de France ñoo ko tappal médaille d'or de l'agriculture, mu di raaya bopp guléet ci président Macky Sall, njiitu réew mi Afrique di ko amee. Ku fóotal mbëtt roccel bar. Jamono ji ñuy tappalee président Macky Sall raaya bu ni mel, yéenekaay bi nee nañu félicitation nañ fa félicitation yu rëy ministre agriculture di Pape Abdoulaye Seck, maître Mame Adama Gueye, Ndella Madior Diouf, Cheikh Tidiane Gadio ak Mamour Cissé ñoo nekk ku Sud Quotidien. Woote présidentielle yi 2019 yi ak ñoom ñeent ñooñee yëglu woon ne candidat lañu cay doon, dem bam yàgg ñu ne génnaan nañu ca, doonatuñu candidat, dañuy dem jàppi ci candidature président Macky Sall. Yéenekaay bi di Sud Quotidien li mu ci gis moo di parrainage bi moo leen teree sori. Momar Jongum amee ci beneen jàngat. Jàngat bi mi ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Nee na ñoom ñeent li ñu def beneen xeetu transhumance la.